Déjà bu ñu jëlee arbitre, vous avez encore ay, comment dirais-je, ay superviseur. Ñoom waruñu mën a tromper vigilance arbitre yi. Les arbitres ñett dañoo war a vigilant ci yoon. Arbitre daal ñoom CNG na xoolaat arbitrage bi mooy yoon. Ou bien sans cela ñu wut VAR, arbitre électronique, c'est mieux quoi, am déet? Ah oui, merci.
Y a quatre appuis ou y a pas quatre appuis?
Ah, ça dépend, parce que dama gis fii loxo gauche ba. Est-ce que mën nañu ko VAR ba orienté ko? Parce que déjà ni caméra bi jël affaire encore, loxo bi dafa xaw a laqatu. Loolu moo tax ma problème bi, oui.
Iba Kane, ci loo ne?
Voilà, boo xoolee réseau bi sax
Ban jàngat ngay def combat bi?
Ah, combat bi de combat bu neex la, wax dëgg Yàlla. Bëre nañu bëre bu neex a neex a neex a neex de. Ñoom ñaar ñëpp daal, xam naa ne combat bi moom, li ma ci gis moom, bañ a yàgg dara ñu daasaat ko. Waaw, parce que non, man nag xooluma site bi normal. Xam nga nag man damaa yor mbër, te comme ñoom ñaari booy lañu yoo xamante ni ku ne da ngaa taxaw ci sa avenir. Lam ji am kii daan na, kii daanuwul, man damay réservé wu rek. Waaye daal en tout cas combat bu neex la. Ñoom ñi, lii mooy combat ñaari mbër champion pire. Amul kenn koo xamante ni tey combat bi yokku la ci ñoom. Li ci des nag mooy combat bi, maanaam comme kii daane daan naa, kii ne daan naa, loolu de daa am ci lam, ñu tegaat ko rapidement. Waaw, Yékini Baboy dañu ko teeloon na daasaat, taxaw ci at mi la war a taxaw, ñu jëmee déwén. Jërëjëf.
Kon parax parax bu ñu doon wax ba tey dafa ñëwaat.
Waaw, des na, des na ba léegi nii, des na quoi. Na yàkkam na tey, parce que boo xoolee bi arbitre sifflé, jël nañ distance ñoom ñaar, mais boo xool moom moo fekk maa kay rek ñu ngi taxaw. Dañ ko Sa Thiès patience la amul. Boobu arbitre sax bu mu arbitre sifflé mu taxaw ne la mu taxaw ne boo xool moom moo ñëw fekk si waaj. Ko war am patience ci combat, surtout combat yu demee nii. Même booy attaqué bi doxal rek ba jege waaj, mais na gën a, mais nag fur et à mesure muy dem tamit dina ñëw.
Tey présence Balla Gaye.
Balla Gaye bi muy bëree Bombardier, ñun ñoo duy stade bi ba mu fees. Biñ ñu daanee daji wuñ fees, mais ñun liñ moom nañ ñu ko jox. Dañoo daan mu leer nañ, dañoo daan fu ñu dem ñu ne première action quatre appuis la, bopp bi day tege. Waaye ñu jël suñu làmb def ci ay millions.
Waay.
Yéen ñëpp gis ngeen combat bi.
Yéen ñëpp journaliste yi gis ngeen combat bi nu mu demee. Quatre appuis la def. Comme xam nga la jaar yoon, nañu jox suñu drapeau ñu dem. Boo amee gàcce waru jël drapeau.
Écran bi lan la fi jëriñ? Écran bi lan la fi jëriñ?
Waru jël drapeau bi.
Dañu war a jëlee ko
Père, écran yi lu mu fiy jëriñ?
Dama lay laaj, dama lay wax, dama lay wax. Yaa ngi seetaan, yaa ngi gis. Daanu na. Waa léegi nag lu ñu jox suñu victoire? Lii lan lay nurool? Ñun lan lañ def? Ñun defuñu kenn dara. Ñëpp jàmm lañ leen yéene. Lii baaxul, lii baaxul. Lii lan lay nurool? Ñun daan nañu ba pare suñu combat da ci ay coono yu méttee méttee méttee. Dinañu jox suñu victoire. Lii dafa ñaaw, lii dafa ñaaw. Yàlla
Grand, kontaanuñu benn yoon. Barki Seydina Mohamed, quatre appuis bu leer naññ dafa am. Gis nga lamb, mënuñu cee génnee waa kër Double Less yi. Ñoom ñooy lamb. Nañ bàyyi na ab arbitre yi bàyyi li ñuy def. Xam nga lamb bu demee nii da ngay taxaw nga xool. Moo tax VAR am solo. Moo tax VAR am solo. Amuñu VAR, mais xoolal, dañoo waroon def tekk dem xool li ñuy xool bu ñuy defaat ba pare doo ko jugé. Mais lii ñu def nii teguñu ko fenn. Iba Kane, Iba Kane, ñun ak lu ñu yoon may daan def recours, lu ñu yoon may ñu jël.
Mais VAR Non, eh.
Affaire bi Sa Thiès la, Sa Thiès moo daan, moo ko quatre appuis la, ñëpp gis nañ ko. Arbitre yi ñooy yàq lamb yi. Waa CNG dañ war a wax ci ñoom. Arbitre yi ñooy yàq lamb yi.
Mbër def ci lambam ay millions, ñu ñëw yàqu ci nii.
Dafa leer nañu Iba.
Violence bu amee ci lamb yi.
Leer quatre appuis Sa Thiès. Sa Thiès. Sa Thiès. Barki Serigne Touba Mbacké. Dafa leer nañu.
Waaw, damay jox xaalis.
Dafa fort. Oh là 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 là. C'est des moments très forts. Gouye Gui mi ngi noonu. Balla Gaye a ngi noonu. C'est Guédiawaye qui est là.
Maa lay fay, maa lay fay. Xaaral tuuti ma ñëw wax ak yow une minute rek. Yow foo ma ñëw wax ak yow benn 15 minutes. Xaaral tuuti rek. Pression a monté, xaaral tuuti. Non, lu bari, lu bari, lu bari, lu bari. Ndam rek. Grand bi ñu ngi ñëw léegi.
Xaar ci génn, xaar génn. Tey Balla taxawaayu Papa Double Less la taxaw.
Waaw, boo gisee xam ne def na li ko war, parce que tamit kenn ku ne am rakk ñu mel te vraiment am nañ commission boo xam ni di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam, te incha Allah dinañu am ndam.
Noo gisee Sa Thiès?
Non, man kii laa yërëm ci combat bi, yërëmuma Sa Thiès. Man yërëmuma ko quoi, parce que kii li mu war a def def na ko, mais Yàlla baax na, te incha Allah di nga xam.
Ministre baa ngi xam nga bis bi yaa ko moom, Yankoba Seetaan ma soor bi nga àndal Isaaxa Diop, ministre Isaaxa Diop, Saaxawar Fan Mamadou Saaxawar, Saaxawar Soxna May Yankoba, Yanko Sénégal, Yankoba mbokk yaayam Isaaxa Diop di toogaay rafet na waay. Kuy sa maam? Lat Joor sa maam. Saaxawar Fan Mamadou ndax ba takkoon soxna ay kulu kot bu bi nangoone.